Sénégal nekk na réew démocratie, ba tax na képp ku fi am lu la metti, jaadu na nga dem doxi ñaxtu gannaaw bu la ko yoon mayee. Place de l'Obélisque nekk nag bërëb bi ñu ko fi nemmeeku, waaye fii la askan wi dëkkee ci pegg gi di ñaawlu dox ñaxtu yu léegi yi, ndaxte yu ci ëpp jaarale wuñ ko ci yoon.
Place de la Nation bi mënoon na nekk feneen, parce que tey ñun loolu mooy ñun mooy suñu jafe-jafe quoi. Parce que place de la Nation, ñun dañ jàpp ne fii mooy place boo xamante ne képp ku am lu la metti mun nga ñëw fii def li ngay def, mais bu amee débordement, waa Colobane ñooy subir conséquences yi.
Tey gis nga ko Colobane, boo fi ñëwee tey da ngay mel ni si dëj la ñu ne, parce que ñëpp bàyyi nañu xel ci li war a am tey, parce que yàgg ñëpp bàyyi nañu xel ne lacrymogène dafay tàkk tey.
Bu ñu tasee monument dugg biir Colobane, génne ji garage, bu ñu duggee nag, xam nga am nañu siy raxaale, ñi siy raxaale sax noo siy def lu si bokkul. Bu ko defee Colobane du ñu yëg, du ñu tin, bari na si ñoo xam ne sax du ñu seetaane.
Ñoom nag ñu ngi dund lu metti, ndaxte pour ñoom ñi de dañuy bàyyub seenub diwaan ñëw ba fii di fi def seenub jaloore.
Toujours waa koñ bi duñ taal, mais ñiy jóge ci àll ba ñoo ñëw fii def seeni jéeya ba pare daw ñëw dugg ci biir koñ bi. Te xam nga koñ bi aussi rëy na rëy goo xam ne foo jaar échappé. Bara Gaye fii lañ ko rey woon ci koñ bi, parce que dafa ñëw guddi gi, police dem bàyyi ko fi, muy retourné tombé gars yi ñëw.
Gars yi dañuy jógee banlieue ñëw, bu ñu defee li ñuy def ay njombe. Am na ñoo xamante ne ñëwuñu pour manifestation, ñoom dañu ñëw pour def ay délit, xool lu ñu mën a yóbbu ñu yóbbu, lu ñu mën a def si nit ñu def ko. Am na benn année boo xamante ne fii amoon na manifestation fii, nit ñi dañuy daw, xale yu jigéen ñi di daw, ñuy këf seeni sac di yóbbu.
Ene bi police bi gaañu woon fii, waaw, te ñooñu Colobane sax bokkuñu si woon, yëguñu ko woon, waaye teewul ba ñuy téye ñoom la ñu téye.
Jàpp nañ fi suñuy ay mag yoo xamante ne dañ leen jàpp, tëj leen ci loo xamante ni ñoom seen yoon nekku si. Loolu moom ñëpp mun nañ ko seede.
Ñoom nag fas nañu yéene jël seenub matuwaay ngir xeex képp ku leen nar a teg gàllankoor.
Léegi nag jël nañ suñu garde de telle sorte à ce que boo manifesté woo, boo fi ñëwati mën nga dox ndànk, mais quand même doo yàq yëfu kenn. Boo indee jàmm nag ñu indi jàmm, waaye boo indee ay ñu fekk si la ci.
Tey jii lépp lu xew fii nii, ñun pare nañ pour ñun jeunesse Colobane, ñun pare nañ pour def na le tout pour ñoom ñu génn suñu zone, nañ ko defee feneen fu dul fii.
Fii ku fi daw dugg si moom te bokkoo fi, non, ñun dañ lay génnee. Xeexuñu, xeexaanuñu, suñu yoon nekkul ci ay manifestation ma fa dëgg Yàlla.
Askan wi fare ca Colobane nag ñu ngi ñuy xamal ni ñàkk ñu ànd ak doxkatu ñaxtu yi, waaye luñ leen di ñaan du lenn lu dul ñu jaarale lépp ci yoon, tey fàttaliku ni seenub njaboot fii la ñuy yeewoo.